Jàmm li ñuy ñaan fii ci Sénégal.
Waaw, damay wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko sant, di ko sant, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di gën a yeesal suñu njébbal ci Xaadim Rasul, Xaadimal Maxtaar Mbàkke Balla Aysa, suñu wasila. Saa su ne ñu ngi yeesal suñu njébbal. Di nuyu ki fi toogal nag Cheikhul Xaddim, mu Sëñ Muntaxa Mbàkke Balla, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, Mbàkke Mbàkke Balla yàgg fi lool te ànd ak wér. Duñu mës a fàtte suñu kóllëre Sëñ Moustapha Sy as Siddiqu. Léegi dama ci teg Jamil bi, ndax waajuram bu góor moo ma feeñu ne ma Jamil, kon maanaam dama ciy dolli Jamil bi, di ko ziar si Malick, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Di nuyu waa Mak TV, macha Allah, di nuyu waa Dakar Instant, nga xam ne chaque instant moom tarkal rek mi ngi ñu ngi dem. Waaw, di nuyu waa àddina bi nag, di nuyu waa àddina bi ne namoon naa leen, namm naa leen yéen ñëpp, namm naa leen, gis naa ne ñu mel ci man. Di leen ziar rek, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ñëpp, kenn ku ci nekk fa nga toog, fekk naa la fa nga toog, man sama loxo bu tuuti bi jox naa la ko, nuyu la, sargal la. Xam nga Selbé moom taalibe Sëñ Tuubaa la boo xam ne yéen a gën a xam yaay faal. Suñu waree wax dañuy wax, suñu wax loo ñu wax, suñu warta wax duñu wax. Réew mi fi mu toll, comme ni ma ko waxee léegi, ci ceeb yi ñuy séddale, ñu ne ceeb yi baaxul. Président du joxe lu bon, président la muy lekk lay jox nit ñi. Su nekkee ceeb bi bon na, na leen ko soppil, changer ko, indi ci parfumé bi. Parfumé bi neex na, non parfumé bu normal neex na. Askan wi, ginnaaw Yàlla moom la dénk Sénégal, mu doon njiitum réew, ku mu neex ku mu naqari, mooy président de la République du Sénégal. Waxuñu président de la République du Mali wala Congo wala keneen ak keneen, du Sénégal la ñu wax, te on est fier d'être sénégalaise, macha Allah, laf cat. Man moom li ma gënaloon sax ñun ci suñu bopp ñuy bay, ndax mën nañ ko, am nañu suuf su ne muut, géej gaa ngi ne muut, or baa ngi ne muut, tarkal Yàlla mën nañu gan, am nañu pétrole bu ne muut, lépp barkal la, waroon nañu mën a bayal suñu bopp. Jigéen ñi li ñuy toog di chômer, bu xëyee yendu ci kër yi ba ngoon, góor ñi li ñuy toog ci mbedd bi di attaaya, na président def émergent bi mu wax na ko gën a yokk, maanaam ñuy bay. Su boobaa duñu jëggaani ci benn réew. Sénégal mën na am lépp, mën na am lépp. Waaw, Sénégal wóoluwul lu dul yëfi boppam. Su nekkoon lu ñu bay la, kenn du lam-laamee ndax ceeb bi bon na wala baax na. Su nekkee bon na, ñu changé ko rek. Ñu ngi koy gërëm aussi ci loolu mu def. Geste bu nice la, geste bu rafet la, xalaat sa waa réew, yërëm sa waa réew, ba yëkkati maanaam ab lekk di leen ko jox. Man de maa ngi koy félicité ci lan courant bi ma fayal. Man bi ma juddoo ba tey aw ma kenn ku ma may 2 dërëm. Bu ma nit mayee juróom sax dama koy remercier. Fan yi facture bi passé bu njëkk ba fayu moon, mais bu bii nii bii génn léegi ci laa dem Senelec, ñu ne ma am nga fi xaalis, daal di may fayku la ma ci ab ma doog caa teg la ma ciy teg. Waaw, mais na yërëm waa réewam, day am solo. Waaw, xam nga gisoon naa fi pax mu rëy moo xam ne maanaam deret da caa war a tuuru. Ma waxoon na président génne 99 nag. 99 nag duñ ko saraxi kër Selbé, dañ koy partagé. Réew mi dafa laaj ab sang tuur deret. Buñ tuuree deret ci kattanu Yàlla, deret yi tuuru yëpp Yàlla mën na koo raxas, ndax sarax dañ naan day xàjj musiba ak balaa, day fànq deegu ñaaw. Dañ koy wax, dafa am solo, sarax dafa am solo. Mais ñun mënuñu dara lu dul gis wax. Ku ñu gëm xayrun, ku ñu gëmul xayrun. Suñu devoir mooy Yàlla won ñu, ñu wonuñu suñu bopp. Su nekkoon dañu won suñu bopp, ñun duñu wax, kenn duñu xam. Mais Yàlla moo ñu ko nattoo. Ñun li ñu war mooy bëgg suñu réew, doone patriote. Su ñu gisee dara ne nangam gis nañ ko, mais mënuñoo daw teg kenn Yàlla. Yàlla benn la, subhaanahu wa taala, mooy bi nekk ci kaw asamaan si. Yàlla dëkkul ci suuf, ci kaw asamaan si la dëkk. Kooku lañ gëm, kooku la ñu yaakaar. Du ñu daw di maral kenn tànkam, jamais au plus grand jamais. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, du ñu topp kenn. Li ñu mën mooy gis nañ nangam ci réew mi, nañ ko def. Waaye dañuy làq seeni doom, làq seeni jabar, làq seeni rakk, làq seeni mag ñu jigéen, di jéem a toroxal Selbé. Déedéet, ñoom ñooy torox, ñoom mënuñu ma toroxal.
Ku ci am ndey, jigéen la jur. Ku ci am jabar, jigéen ngay tiim. Ku ci am doom, jigéen la, mag bu jigéen. Léegi yow nga làq sa famille nii di luqat yëfi jàmbur, lu ci sa yoon? Waaw, maanaam woo biñ ma woo, lu ma fi wax bañ ma woo gendarmerie, rajo yëpp Selbé dañ ko convoqué, lu ma fi def, lu ma fi wax.
Waaw, loolu nag boobu bëggoon naa ñu leeral ko, ndax yaa Selbé lan la wax ak lan la def ba.
Barke yonent bi.
Gendarmerie.
Billaahi wallahi watallaahi, darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, billahi allazi laa ilaha illa huwa, waxuma lu jar ñu wooma gendarmerie. Xëy na bañ nañ ma, bëgg maa toroxal rek, wala mu am ñu nekk seen nopp yi naan Selbé lii, waaye billahi allazi laa ilaha illa huwa, defuma lu jar ñu may woo gendarmerie. Ku bëgg sa réew, doo bëgg dara lu bon am ci gisam réew, doo bëgg melentaan matt sa waa réew, doo bëgg yoo matt sa waa réew. Te man Sénégal dama ko fonk. Li may wax ne réew mi Bamba ko moom, réew mi Bamba mooy kii ko moom, jërëjëfe Serigne Touba. Waxaat réew mi Maodo ko moom, réew mi Maodo Malick moo ko moom, jërëjëfe Seydil Hadj Malick. Ñun ñooñu la ñu am, ñooñu la ñuy tiitaroo, ñooy suñuy fierté. Réew mi ba tey laa gën a bañ lu bon am fi tey. Man Selbé tey laa gën a bañ lu bon am fi. Bëgguma dara lu dul Sénégal. Sama Sénégal gi laa gëm, fii laa am, fii laa yaakaar. Bëgguma dara lu bon am fi. Bu ma sañoon mooy gën a développé réew yépp. Nit ki nag amoo fenn fooy tiitaroo bu dul sam réew, waaye balaa yàgg nañ maa bañ. Président mësuma recevoir, Macky Sall mësuma recevoir. Xam nga dafa am ñu monté vidéo bi wax billaahi, fi ma waxee ne billaahi wallaahi watallaahi nangam du am Sénégal. Booba dara ñëwagut fi, boobu wax guñu dara lu bon. Mbas mi am na Sénégal, mais lan moo tax ma naan dina ñëw Sénégal? Lan moo tax ma naan sama waa réew dañuy faatu? Du ma ko wax. Ku ma ciy mere nga mere ma ci, yàqaluma kenn nag. Te loolu dinaa ko layoo ki ko wax. Su ma ko layowul fii ak moom ci àddina, incha allahu rabbi naa ko layoog moom yomal qiyaam. Yàlla dina xar sama xool bii, xool ndax damaa bëggal sama réew mi lu bon wala damaa bëggal sama réew mi lu baax. Bu fekkente ne yéene naa Sénégal lu bon, yal naa ci jiitu. Alquran laa yor. Bu nekkee yéene naa Sénégal lu baax, yal naa ci jiitu. Man sama réew laa am, bañ naa ko suma voyager. Waruñoo wax ne dañu yàqal waa réew mi, yàqaluma kenn. Ah, di nga am benn âge bi da ngay retraité, doo ci continuer rek, doole yàggut. Di nga toog xalaat, ah man defoon naa nit, mën ngaa màgget sax nit doon joor xeer kenn rek, Yàlla tourné xeer ba rek mu dal ci sa kaw. Su boobaa na nga xam ne am na loo defoon nit. Nañuy bàyyi di toroxal doomi jàmbur yi te bàyyi seen famille, bàyyi sa ndey ki sa biir kër, bàyyi say rakk ki sa biir kër. Yow nga dem ci ndeyu jàmbur nga ne danga koy toroxal. Yooyu nañ ko bàyyi, ma war a jeex Sénégal. Nañ bàyyi yooyu, man d'accorduma ci. Maa ngi ci ginnaaw waa gàddaay te ñaan président mu fajal leen seeni aajo, na leen delloo seeni kër, te toroxalaate bi dañ ko war a arrêté fii. Yal na Yàlla wàcce jàmm Sénégal, yal na Yàlla wàcce jàmm Sénégal. Yéen ñii di dox ba sonn, wallaay li ngeen liggéey yal na ko Yàlla barkeel. Darajey Seydina Muhammad, yàlla na ko Yàlla barkeel. Waaw, kontaan naa bu baax. Wax leen na gars yi nag yaram wee xawoon na sutante rek, parce que maa ngi ci commentaire yi ñu naan na dem faju ji. Xam nga nit ku si nekk da ngay toll diggante te yaram buy tooy dana métti, mais alhamdulilahi rabbil alamin, léegi commencé nañu am tuuti yaram, mais ñun ñoo naanoon garab boo xam ne day wàññi yaram. Waaw, dañoo commencé woon amee ay tension yooyu. Léegi nag daal di naan tee boo xam ne daf ñuy wàññi, moo ñu def nii, mais ça va, alhamdulilah.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.